Ñëw ci foire dafa baax ci éleveur, parce que da ngay ñëw di natt sa bopp, di xool li nga yor ak li nga yorul, ñoo natt ko, dem liggéey ko pour ëllëg. Loolu moo tax ñuy dem foire. Voilà, loolu nag moo loolu lañ gis na ren jii ci foire bi, mais macha Allah moom kontaan nañ ci trop. Waaw, kontaan nañ ci trop.
Mbégte la ñuy am ak kontaan di àndaat ak yéen fii nga xamante ni moo nekk esplanade bu stade Amadou Barry. Kan moo ñu fi woo? Moom mooy waa CEP, ah CEB, Cercle des éleveurs de la banlieue. Ñoom ñoo fi woote seen cinquième édition. Ñu ngi nii taxaw ci box numéro 66, ah bergerie Ndiène nag Lagane. Ñoom ñoo occupé box numéro 66 ci foire bi nga xamante ne moom mooy CEP 2022. Ñu fekk fi ay sujets rafet, macha Allah, mais fekk fi aussi benn kilifa boo xamante ne mu ngi nii taxaw sama kanam, nekk maal bu impressionnant, macha Allah, mais aussi su ma juumul ànd naag lu bëri ci ay doomam di def ay production yu doy waar. Ngir fësal loolu, ñu jox kàddu gi ki nga xamante ne moom lañ dendal, mu ngi tudd Ousmane. Ousmane, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay nuyoo, sëñ Jili, di la jaajëfal, di rafetlu vraiment kàddu yi, di rafetlu aussi tamit interview bi ñu defal si bergerie bi nga xamante ne mooy Ndiène la gën, nekk box 66. Waaw, ki ko moom di Sidi Bara Seck, di borom Abdou Fall, macha Allah, di ko jaajëfal, di ko nuyu de passage aussi.
Macha Allah, comme ni mu leen ko waxee, ñu ngi nii ci box bi nga xamante ne mooy numéro 66, ah bergerie Ndiène nag la gën. Mu tudd léegi ki nga xamante ni tey moom moo moom bergerie bi, nekk Père Sidi Bara Seck. Ku ko dégg rek sa xel day dem ci ndaanaan boobu mu tudd léegi, muy Abdou Fall, nga xamante ni moom moo ko fekkoon bergerie bi nga xamante ne moo nekkoon bu Abdourahmane Fall, mu nekkoon fa mbote bu tooy xepp, mu jënd ko, amal ci liggéey bu am solo, partagé si ba tey. Abdou Fall daanaka pour nga dugg ci élevage foo xamante ni doo fa fekk lu mu laal, lu jafe la. Loolu nag li ko waral moom moo nekkoon baax bi nga xamante ni wane woon na ko ak partagé bi nga xamante ni doon na ko def ci élevage bi. Je pense que bu ñu ñëwee ci wàllu partage, ki nga xamante ne moom mooy Père Sidi Bara amul morom ci élevage bi, mais tamit lu mu partagé partagé, da ngay gis ni tey yor na ay sujets yu doy waar, macha Allah. Ousmane, maal bi ñu tiim moom mooy kan?
Waaw, maal bi moom mooy Momo. Momo, boo gisee ñu tuddee ko Momo, Momo moo yoroon Mbarik, di waaju baax moom tamit, waaju ñàkk iñaan vraiment. Mu am nu mu jëflante woon ak Père Sidi Bara ba Momo mi juddu ci tey, mu tuddee ko ko, di doomu Mbarik, yaayam nekk doomu Abdou Fall, macha Allah.
Macha Allah, ban âge am?
Bon, actuellement nii moom mu ngi dugg si 2 ans 4 mois.
Mais tamit fekk naa fi ay sujets yu doy waar, lu ci ëpp ay tëng. Ñii kan moo leen jur?
Waaw, nii boo xoolee exposition bi, bon, mën naa ko tuddee Momo family, ndax ñoom ñëpp ay doomam lañ vraiment. Yaay lañ bokkul, mais ñoom ñëpp añel yëpp moo leen jur quoi. Vraiment pour wane ne carrément ay production am. Waaw, xam nga liggéey moom boo si tolloo ba def ko rek, booy exposé war nga ko wan visiteurs yi daal pour ñu mën a xam nu mu mënee. Kii doomu maal bi la, yaayam nekk sëtu Assane 2, ndax benn doomu Assane 2 moom moo jur yaayam. Ñu teg ko ci moom, moom mu génn quoi.
Macha Allah, ban âge am?
Bon, moom mu ngi si 8 mois.
Macha Allah.
Waaw, mu ngi si 8 mois quoi.
Macha Allah, kon loolu noonu mu leen wax rek day dëggal li ma leen waxoon que ni Momo production bu doy waar lay def, macha Allah. Ndax tey bu ngeen gisee ki nga xamante ne mu ngi ko am ak ki nga xam ni doomu Assane 2 la. Ku ne Assane 2 sa xel day dem ci ki nga xamante ni moom mooy Ado, mais aussi day dem bu baax ci nga xam ni moom mooy Dieyna. Mu nekkoon maal bu nga xamante ni ci wàllu LCS, gis maal bu koy def lu ko lu gën a wóor li Assane 2 di def lu jafe la. Moo tax da ngay gis femelle bi à 8 mois mu wane maturation yi. Ñu ngi ko ciy ñaanal sunu borom mu defal ko ci barke. Kon ñu présenté beneen doomu Momo gaay yi.
Waa, kii tamit doomu Momo la, yaay ji di doomu Boy Talla. Ñu jël benn doomu Boy Talla teg ko ci Momo, moom mu génn quoi. Wax dëgg Yàlla, mu nekk añel bu rafet, macha Allah, toll ci 8 mois et demi presque, moom presque 9 mois quoi, waaw.
Moo ngi noonu, comme ni mu leen ko waxee, cuulul bi aussi doom la ci ki nga xamante ni moom mooy Momo, waaye nee na yaay ji doomu Boy Talla la. Mais tamit Momo mal la bu nga xamante ni ndaanaan la, mais tamit utal nañ ko ay jabar, ndax sànq dégg naa ñu ne teg nañ ko ci doomu Assane 2, fii ñu tegaat ko ci doomu Boy Talla. Boy Talla ku ko xam-xam ni doomu Métro la, Métro doomu grossiste la, grossiste doomu Gandi la. Kon da ngay gis ni xar bi bu gannaaw bu nga xamante ni yor na maturation yu wóor, yor gènes yu wóor, da nga koy wutal aussi ay jabar yu wóor pour xar bi mën a génne exactement li ne ci moom. Te loolu la waa bergerie Ndiène nag la gan def, moom moo waral Momo di def production bu am solo bi, macha Allah. Teewaat nga beneen agnelle, ah kii tamit doomu Momo la.
Waaw, kii doomu Momo la aussi. Waaw, yaayam boo xoolee moom moo jëloon troisième édition wu foiru CEP. Ñu teg ko ci Momo, moom mu génn quoi, di sëtu Boy Pire aussi. Vraiment ak sëtu Mbarik. Kii doomu Momo la, sëtu Momo la, parce que Momo dañoo jël doomam tegaat ko ci moom mu génn quoi. Ñu fixé ko foofu, muy sëtu Mbarik, di sëtu Abdou Fall, sëtu Kabila vraiment.
Macha Allah.
Kon mu ngi noonu, kii tamit da ngeen di gis moom tamit mu def robe noire, nekk xar bu rafet, macha Allah. Moom nag fixé la ci Momo, ndaxte dañoo jël doomam tegaat ko ci Momo, moom mu daal ciy juddu. Comme da ngay gis ni foofu fixé nañ, mais fixation bi réussir na, ndax ku gis xar bi ak melokaan bi mu am, waaw, xanaa daal benn sikk la am, mooy li ma ko moomul. Macha Allah, yal na Yàlla barkeel ko. Gannaaw ba ñu àndee ki nga xam ne mooy Ousmane, mu présenté ñu Momo, ah, Momo Family, comme nu mu leen ko waxee. Maa ngi nii taxaw ak keneen ku nga xamante ni am na cër ci bergerie Ndiène Nag Lagane. Champion, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay, jëwriñ.
Tur bi nan la?
Mouhamed la, Mouhamed Cissé.
Mouhamed, ñu ñëw fekk la ci bergerie bi nga xamante ne moom mooy Ndiène Nag Lagane, ñu exposé fii ci cinquième édition foire CEP. Tey ñu fekk ngeen amal liggéey bu am solo, mais tey ana lan nga ñu mën a wax ci liggéey bi nga xamante ni andi ngeen ko fi, maal bi ànd ak ay doomam yoo xamante ni daanaka yëpp yéen a ko juddule?
Dëgg la, effectivement, moom maal bi moom mooy Momo, doomu Mbarik la. Mbarik doomu Grand Rane la quoi. Waaw, mi gis nga dayo bi li mu indi, maturation yi mu indi, macha Allah. Xam nga mu ngi koy jëlee ci maam ji, ci Grand Rane ko. Boo xoolee xam ne nii kii champion la, macha Allah, fa la ko jëlee. Te xam ñëpp xam ne nii Grand Rane moom ndaanaan la moom. Waaw, liggéey na ci élevage bi. Voilà, mi ngi noonu. Voilà, ay njabootam lañ fi indi pour wane preuve bi rek, wane lu muy produit. Mais mii ndaanaan boo xamante ne ndaanaan bu complet la, macha Allah, te xale bu ndaw la, demagul fenn. Waaw, macha Allah.
Mu ngi noonu, comme nu mu ko waxee, Momo nekk na ndaanaan ci ay jeunam, mais aussi wane ko ci production bi, liggéey fi lu wóor, teg fi ay tëng yu teng. Ah, mais tey lan nga ñu mën a wax par rapport ak cinquième édition bi nga xamante ne exposé ngeen fi, par rapport ak foire bi, visibilité, lan nga ñu ci mën a ñëwalee?
Waaw, ren ji cinquième édition bi nii gis nañ ci yokkute, wax dëgg fa Yàlla, parce que boo xoolee première édition ñëw nañ, deuxième édition ba cinquième bi ñii nii gis nañ yokkute bi. Gis na, xam nga, gis na chapiteaux yi ni ñu bëree, macha Allah. Loolu la ñuy ñaan, yokkute la ñuy ñaan.
Képp ku fi ñëw da ngay gis ni tey bergerie Ndiène Nag Lagane ñu ngi liggéey ci lu wóor, ndax tey juddule maal téye ko ba téye ay doomam, loolu je pense que mérite la. Ñu leen di féliciter ci loolu bu baax a baax, di sàkku ci yow rek nga présenté ñu ana bergerie bi fan la nekk.
Bergerie boobu moo nekk à côté, parce que sama bergerie ak bergerie Père Sidi Bara Seck presque benn lañ. Waaw, bergerie yi moom, ñoom ñu éleveurs yi ñu xam moom, ñoom xam nañ lool, xam nañ bergerie Sidi Bara Seck ak Sidi ak suñu bergerie benn lañ. Voilà, sama bergerie moo tax saa yi ñu demee foire mag moom dañuy takkaloo, ñooy dend moom.
De ce fait que ngay toppatoo waale xar.
Mooy toppatoo waale xaram, bu fi nekk bu fi nekkul ñoom maa koy toppatoo. Voilà, ñooy joxe ripaas yi ak ngooñ ak yooyu noonu ak ndox yëpp, tout ça ginnaaw. Waaw, dëgg fa Yàlla, suñu paa la, paa bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér rek. Loolu lañ koy ñaanal, si borom bàyyi ko fi ba ci ba kanam kanam kanam, ba mu fekkee njëriñ njaboot yëpp ci barke Seydina Mohamed.
Macha Allah, Père Sidi Bara nekk ku nga xamante ne képp kuy éleveur amel na ko njukkal, ndax li nga xamante ni def na ko ci élevage ba pare boolewu ko benn wax nag, def lu muy def ba pare ne tekk toog ci ruxam. Kooku mooy ki nga xamante ne un exemple dans l' élevage. Ñu koy ñaanal sunu borom, lépp lu mu bëgg sunu borom defal ko ko. Nga samp nga fàttali ñu tey bergerie Ndiène Nag Lagane ana fan la nekk?
Mi ngi Cambérène fii nii, Nations Unies fii nii fa la nekk, sorewul, tout près foofu noonu. Waaw, fa la ne, Nations Unies fii nii, waaw.
Mu ngi noonu, bergerie Ndiène Nag Lagane mi ngi nekk Nations Unies. Ku fa ñëw da ngay gis numéro téléphone bi, da ngay am 77 644 33 31. Képp ku woote ci numéro boobu, boo yeggee fi nga xam ne mooy cité Nations Unies, dinañ la teg ci code ba nga yegg ci foofu nga xamante ni moom mooy bergerie Ndiène Nag Lagane. Comme ñu ngi leen di woo ci foire bi nga xamante ni moom mooy cinquième édition foire CEP, nga xamante ni mu ngi am ñu koy wéyal fii ba dimanche. Képp ku fi ñëw, jubalal fii nga xamante ne mooy box numéro 66, di nga fi fekk Momo ak njabootam, ñu koy wax Momo Family, mu def fi ay production yu doy waar. Kon ñu ngi leen di lafal cat, di ñaan Yàlla sunu borom mu barkeel li nga xamante ni moom mooy liggéey bi. Jaa ngeen jëf.